بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu santee Yàlla sunu Boroom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saaxib alfadilati wa samaaxa Cheikh Alxaaj Mouhamadou Lamine Baara, alxalifatul aam lil muridin, di ñaan sunu Borom may ko fan wu gudd, Yàlla na ko Yàlla may ak wér, Yàlla na ko Yàlla may ak tal, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal lislaam ci toolu Cheikhul Xadim mu def ko defin wu kawe njortam. Di ci yëkkati ay kàddu ci ndigalul sunu kilifa gi nga xam ne moo saytu bis bi, muy Cheikh Abdul Fattah. Ni ko Sëriñ Alxaaji Fadil Njaay waxe léegi, xam ngeen ne sëñ bi jàmm rekk lay dox, jàmm rekk lay wax, jàmm rekk lay santaane, ndax kim fi toogal ak ñim fi wuutu loolu lañ daan dox, loolu lañ daan santaane. Te sunu réew mi nu nekk, ñett rekk ñoo ko séq. Ñii ay taalibe lañu, ñoo séq Serigne Touba. Ñii nekk ci réew mi séq lislaam bi, bokk diine ji. Ñii bokkuñu sax diine waaye ñoo bokk réew mi. Ñett ñii nag, kenn ku ne ci ñoom lu mat a taxaw seetlu la. Bu dee taalibe yi, kenn ku ne ci ñoom du nangu ku ne ko maa la gën a gëm Serigne Touba wala maa la gën a bëgg Serigne Touba. Mbir nag soo ko bëggee, ku la ko bëggle war ngeen a soppante. Mbir nag soo ko bëggee, ku ko bëgg dalay jàppale, dimbal dalay dimbale. Kon nag ñi bokk Serigne Touba, muy kilifa yi, muy mbooloo yi nekk seen ginnaaw, li ñuy sàkku ci Serigne Touba te xam ne moo leen ko mën a jox, nañu gën a rafetal ni ñu koy sàkkoo. Kenn mënta yàqal Serigne Touba, waaye gàkkal yoonam yi ëpp naa def. Te gàkkal ko mooy dox doxin woo xam ne ak wax waxin woo xam ne day tax kene feneen du xemem yoonu Serigne Touba. Loolu mi ngi koy dénk taalibe yépp, ndax ñoo bokk lu ñuy sàkk. Bu dee nag ñi nga xam dañu doon ay jullit, noo bokk diine ji, ndax diine ji mbooloo mépp ñoo ko séq. Sun Borom nee na: yaa ayyuha alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum wa fa'alul xayra la'allakum tuflihun. Kon Yàlla mbooloo mépp la waxal, ndax mbooloo mi mënuñoo tàggoo, mënuñoo tàggoo, ndax diine moo santaane ñu nekk benn. Wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Mënuñoo tàggoo ndax Yàlla moo wax na innamal mu'minuuna ixwa. Mënuñoo tàggoo ndax ki Yàlla yónni moo ne al muslimu axul muslim, jullit jullit mooy mbokkam. Mënuñoo tàggoo ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ne taxaababu fillaahi fil jalaali bila tanaazuin wala idlaali, inna taxaabuba huwa al imaanu li ahlihi surur wal iqaanu, man xabba lil axi alladi yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabb. Yàlla nag gannaaw nee na mënuñoo tàggoo, moom la yonent bi wax, moom la sëriñ bi wax, te li nu bokk mënuñu koo séddoo. Ñoo bokk benn borom, ñoo bokk benn téere, ñoo bokk benn yonent, bokk benn xibla, bokk benn pas-pas, bokk sharia, te mënuñu koo séddoo. Ay gor nag bu ñu séqee lu ñu mënta séddoo, nañu ko bokk te rafetal bokkin wa. Kon mi ngi ñaan jullit ñépp ñu gën a tàppe seeni xol, doon benn, te xam ne Yàlla loolu la bëgg. Te itam mën naa ne bennoo gi mën naa ne, ndax mos naa nekk, mos naa nekk.
War naa nekk ndax mooy sunu njariñ, mooy sunu maslaxa, ndax tàqalikoo du jariñ dara. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu la Yàlla wax. Na ngeen mooy ci sama buum gi doon benn te bu doon tàqalikoo.